Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.
Salaamaaleykum sama bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci sunu weer wu tedd wii di safarul xayr. Nuy ñaan li ci sëñ bi digle ñu defe ko ni mu ko bëggee te tase cee ngërëmam. Di fàttali rek ñenn ñi nga xam ne xëy na xamuñ ni mu demee, ne màggal mi ngi tàmbalee ci samedi ci ngoon bu jant soo. Guddi googu mooy guddi màggal, di guddi dimanche. Ndax ku ne xam ne ne samedi mooy bëccëgub 17. Kon kay bu jant soo, guddi gi ngay dugg mooy guddi 18. Kon guddi googu mooy guddi màggal. Boo ko xëyee yendoo ko màggal ba jant so, guddig altine gay dugg guddig 19 la. Damay bañ ñu bari mu di leen nax. Kon ku bëgg a màggal guddig màggal, jàppal ne bëccëgub gaaw mooy 17, bu jant soo màggal dugg na. Loo bëgg a def ci ay bernde tàmbalil, loo bëgg a def ci jàngal Alxuraan ak xasida tàmbalil, lu baax loo bëgg a def rek tàmbalil, màggal tàmbali na. Mi ngi tàmbalee ci gaaw ca ngoon bu jant soo, nga fanaane ko, xëy yendoo ko ci bëccëgub dimanche bi. Dimanche jooju mooy doon 18. Foofu nag tëkkuñu ko ci yoor yoor bi wala waxtu sàngam wala waxtu sàngam, loolu amut cës lay lu wér wér, kenn jëlewu ko fenn. Bëccëg bépp a yem, foofi berndee baax na, amut waxtu wuñ ko jagleel. Li am solo daal mooy bëccëgu 18 yépp foofi defee lu baax rek sëñ bi nangu na ko, sëñ bi gis na ko. Waaye néewuñ nag yoor yoor bi wala nga dem barab sàngam fa lañ ko war a defee, déedéet. Fu waay mën a toog te bernde te jàng alxuraan, jàng xasida, jublu ci sant le yàlla sëriñ bi, baax na. Waaye tënkuñu ko ci ab yoor yoor wala tisbaar wala takkusaan. Waaye nag boo ko yendoo ba jant so nag, xamal ne màggal jeex na moom, ndax 18 yi sëñ bi waxoon bu jant soo lay jeex. Kon guddi ga ca topp di guddi 19 lay doon, muy guddi altine ga. Googa moom ak loo mën a jàng ak loo mën a def, xamal ne da ngay gunge màggal, waaye màggal jeex na. Kon nag guddi gi bu mu la raw, gaaw ca ngoon la bu jant soo ci la 18 di dugg te guddi màggal gi, nga xëy yendoo ko ba jant so, màggal gi jeex na. Gunge gan nag wàññiwul dara, waaye jëmmi gan gi nag mooy guddi 18 di gaaw ca ngoon. Na leer sama bokki murid yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.